Nga depuis loor nag ba léegi nii daf ma bàyyi complètement. Su ma ko woowee du ma jël. Xam nga, dama koy des fois sax dama koy neexal naan ko ñëwal ma may la 100 000, affaire yooyu noonu, comprendre nga, pour juste pour bëgg ko amaat rek affaire yooyu, mais moom day aju complètement. Moom daa xaw ma Viagra bi la, xaw ma nu mu demee noonu, mais man daf ma bàyyi complètement.
Avant va?
Maa ngi si jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Donc man moom danga maa neex trop.
Merci.
Dama lay seetaan FRD di kontaan si yow bu baax.
Merci. Jërëjëf.
Mais dafa am benn problème boo xamante ni daf ma dal quoi. Bëggoon la ko partager quoi.
Ok.
Dafa am benn show boo xamante ni genre dañ doon génn quoi. Dañ bëggante woon nag, daf ma daan seet si, mais man moom mosuma ko seeti quoi. Mais nag bu ñëwaan, xam nga, dañ daan sikk et tout, comprendre. Mais comme ça bu ma yéegaan si kawam nii, genre du ma yàgg trop trop quoi, maanaam damay gaaw wàccaat quoi, comprendre.
Da ngay gaaw a daanu.
Waaw, maanaam du ma kii daal, genre damay, maanaam du ma yàgg yenn yàgg yi quoi.
Dangay gaaw a daanu boo yàggul kay, xarit. Amul benn gaaw a daanu la waa.
Waaw, noonu la demee. Parce que léegi nag un jour nag léegi nag man nag garaaw bii pas moom dama koy waajal quoi. Ma dem pharmacie yi, genre jënd foofu Viagra, après ma ñëw. Mais depuis boobu ba léegi nii bu ma ko jëlee, mais ba ma ko jëlee dama ko sonal trop, dafa jooy foofu yëpp, yuuxu foofu yëpp, comprendre nga. Depuis loor nag ba léegi nii daf ma bàyyi complètement. Su ma ko woowee du ma jël. Xam nga, dama koy des fois sax dama koy neexal naan ko ñëwal ma may la 100 000, affaire yooyu noonu, comprendre nga, pour juste pour bëgg ko amaat rek affaire yooyu, mais moom day aju complètement. Moom daa xaw ma Viagra bi la, xaw ma nu mu demee noonu, mais man daf ma bàyyi complètement.
Avant bi Viagra bi, ñaata temps nga doon def?
Genre dina xaw a yàgg nii, mais du yàgg daal.
Ñaata temps?
Presque ma comme ça, exemple la, bu ma yéegaan ci kawam nii comme ça dina maanaam dinaa jël sama temps tuuti daal, mais du yàgg yenn yàgg yi.
Xarit, waxal ñaata temps.
Parce que danaan
À peu près.
Du yàgg de, parce que à peu près moom ay 3 minutes, affaire yooyu quoi.
Léegi ba nga jëlee Viagra bi?
Jour boobu moom, wax dëgg Yàlla, jour boobu dama ko sonal trop parce que dafa nekk foofu yow.
Xarit, ba nga jëlee Viagra bi, ñaata temps nga def ci doomu jàmbur ji?
Fii yàgg na, ëpp na sax 5 minutes. Ëpp na sax 5 minutes.
dix minutes. 10 minutes.
Waaw, ëpp na.
Maximum.
Ëpp na loolu, ëpp na ko sax.
Yaa ngi yokk de. Xanaa danga may dangaa gis sama réaction moo tax nga ciy dolli waale noonu.
Parce que instant dama dem ba yaakaar na Non, si sérieux, parce que dama dem ba benn instant moom sax wax na ma ko, dana ma: "Yow, est-ce que amul loo jël?" Ma ne ko: "Non, man jëluma dara", affaire yooyu noonu. Mu ne ma: "C'est sûr?" Ma ne ko: "Non." Ma ne ko: "Oui." Des fois nag day dama koy woo téléphone di ko neexal affaire yooyu noonu, mais xool, daf ma bàyyi complètement.
Nu rek leel nu bàyyil jàmbur, nañ ko may lool kaawam la.
Depuis boobu ba léegi nag.
Viagra bi mu jël nee na passé na, kon cela veut dire 20 minutes nga def, sama xarit. Kii ça va di am na góor ñoo xam ne takk nañ jabar kii takkul sax, waaye am na ñoo xam ne 2 minutes, 2 secondes la ñuy def.
Non, yàgg ëpp na sax ëpp na sax
Kii au moins dem na, bu demee ba 10 minutes xanaa du moom wàcc na, parce que fii boo dégloo xale jigéen ñi, tu as l'impression que ne góor yi ci bëri 2 secondes la ñuy def. Ça fait peur en plus, ça fait peur, ça fait peur, parce que tu te dis: yow, est-ce que dina am góor gu may satisfaire sérieusement? Parce que jigéen du noonu, du 2 secondes moo koy satisfaire, ndax dinaa la ci xët ba yow sa dënn bi rëcc. 2 secondes nga wàcc, mën naa la cee xët, mën naa la cee lekk nii, dama lay forwan 2 secondes. Yaa do yaay doo deux secondes.
Voilà, parce que moom Parce que genre bu ñëwaan bu ala avant mu daan ñëw si man, yaa may dégg?
Maa lay dégg, dégg ki naan jumbo bi la, maa lay dégg waa.
Maanaam avant mu daan ñëw si man, avant mu daan ñëw si man, genre daf may tegal plan, dama soxla xaalis, affaire yooyu noonu. Mën naa, xam nga, heure bu ma ñaanee dama koy jox affaire yooyu, comprendre nga. Ma dem ba benn instant ma naan kii nii lii dafa yomb quoi.
Parce que bu ñëwee daf may ñaan xaalis, te bu ñëwee du ma yàgg si kawam, affaire yooyu noonu la. Après nag si laa obligé jënd.
Nu yaa soxor nu sa commentaire bi noo ko mënee soxor nga de yow dangaa bon ci góor ñi. Xam nga nu dama laa bëgg a jaay, boo defee ni duñ la takk de. Sama xarit, léegi luy kaa bi?
Man daal kaa bi, lu tax mu bàyyi ma, bu may woo du genre du jël affaire yooyu loolu.
Yow Yow mat nga am attends, yaa ngi liggéey?
Man waaw, maa ngi liggéey, macha Allah. Man maa ngi sant Yàlla.
Lu la teree nga takk Doomu jàmbur ji nga bëgg koo def caga?
Ah, moom Jean moom moo bëgg loolu ñu koy dund de. Man dama jël, man dama ko bëggoon.
Demandé nga ko en mariage? Demandé nga ko en mariage?
Bien sûr.
Mu ne la la?
Waaw, dana ma moom pareegul, affaire yooyu noonu.
Ku jigéen ki moo la ne pareegul?
Bëgg ñu fo.
Kon caga gi nga ko def moom la neex daal.
Waaw, moom daal day bëgg di ma ñaan xaalis, ma koy jox affaire yooyu, mu may kii ni ñi fekk affaire yooyu daal.
Waaw, parce que lii affaire de caga la. Ngeen tëdd, nga jox ko xaalis, mu dem yoonam. Ñun ñëpp cagatu nañ. Benn ci man, ma ne ko waaw si nga def flirt sax.
Mais Vraiment man moom.
Foon sax bu la ko góor defee jox la xaalis sax caga nga si. Ma ne ko caga nga, ñun ñëpp cagatu nañ. Foon sax bu la ko góor defee jox la xaalis caga nga. Waaw, parce que service payé la. Ñëwal xarit, ñun ñëpp jaar nañ ci di eh.
Waaw, di man daal loolu laa bëggoon a leeral. Donc waaw, di la wax na man moom yow rek lay topp. Xoolal suñu kër dañ dem ba man téléphone bi dama koy def à part la ñëpp di dégg. Man Xoolal kër gi instant bi nii.
Eh? Kon yow sa waa kër ñu ngi lay dégg di?
Bien sûr, ñu ngi may dégg. Man moom xamoo man rusuma la ma nekkee de.
Te sa waa kër xam nañ ne yaa ngi asaaloo aana xale yu jigéen ñi.
Bien sûr, xoolal ce qui suur man, xoolal damay jël téléphone bi def ko à part la ñëpp di déglu say cas, ñëpp ñëpp di seetaan.
Coucou la famille. Ma ne ko coucou, merci Cooks. Coucou la famille. Ok. Kon
Voilà, di la wax na daal cas bi loolu laa bëggoon a indi.
Ba la famille, comme yéen a ngi dégg, nee na haut-parleur la def, yéen a ngi dégg, cela veut dire comme haut-parleur bi, xam leen ne bis bu xale bu jigéen ñëwee di laaxaan seeg yaayam rek, accepté leen. Waaw, ku ñëw ne ëmbal nañ rek, bu leen daw loolu, ah, bu leen ragal loolu. Bu ci amul xàpptaat, am na ci benn ŋàll lex. Waaw, am na ci ŋàll lex wala xàpptaat, accepté leen rek parce que mu ngi jël ci xale yi te yëg ngeen ko. Nee na kon nag à bon entendeur. Oui ma mon chéri, c'est bon, léegi wàcc pare ne.
Ok.
Allez, bisous.
Te day bëgg nga dugal làmmiñ bi ci biir bun bi nag.
Te yow da ngay dugal làmmañ bi sa tuunam gu xeeñ googu.
Ah, sama jëkkër la nag, dafa set nag.
Waaw, maa ngi bestie, ma ne la damay alerte mooy mix glise yi rek, mooy lipolèvre vibrant yi ay xewoon yi xew.
Waaw.
Maa bestie, man daal xanaa dama am fi woo bët. Man daal maa gëjoon gisante sama copain bi. Xam nga moom borom jabar la, am na jabar. Léegi ma ni xaaral ma jënd affaire yi comme ça bu ma demee ñu neexal, yaa ma gën a xam. Xam nga man may genre yi nga xam ni genre duñ egg ci laalante bi noonu, mais yooyu noonu yëpp dañ koy def daal.
Da ngeen di flirter, waaw.
Waa, dañuy kii. Léegi man daal maa def affaire ba, maay besti. Déjà affaire ba sax mu saf rek naan kak kak kak, sama tuñ yi naan kak kak. Maay besti, waaja buñ daan gisante ay 15 minutes lekk dama koy kii, dama koy day wàcc, day wàcc ba zéro. Léegi yow daal keroog maay besti, affaire ba daal lànk ne du génn.
Merci Kumbista. Lànk ne du génn fan?
Lànk ne du génn, mu lànk ne du daan. Yow si affaire bi lànk ne du daan, ndax ni si ay lipolèvre yi xaw ma ay kii lañ ci def, ay aphrodisiaque xaw ma daal. Affaire bi mu demee noonu, maay besti, ma sëgg ca, sëgg ca, sëgg ca, lu ne lu ne loo xalaat rek def naa ko. Affaire bi bañ. Man daa xam nga lu ma ci jëlee booy may dox, sama yaay bu ma rombee naan ma: "Waaye yow li ngay doxee nii?" Ma ne ko soft care bi la, soft care bi may utiliser la maay.
Foo sëgg noonu? J'ai pas compris, foo sëgg noonu?
Sëgg ci micro bi te kii nii, xam nga buñu daan gisante bu ma ko defee noonu fat fat mu egg teer.
Waaw.
Léegi affaire bi mooy lipolèvre vibrant yooyu noonu.
Waaw.
Bi ma ko defee xaw ma dafa am aphrodisiaque, man daal xaw ma kaa bi lu mu demee noonu. Déjà affaire bi ngi saf sama tuñ yi naan kak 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 kak, sama tuñ yi di vibrer mel ni tali. Sama
Te yow lu metti say tànk?
Tuñ yi, affaire yi ci li pale vibrant bi kii mooy affaire yooyu ñuy jënd rek, li pale bi day def effet chaud froid yi.
Yooyu de xamuma ko man.
Muy vibrer sa tuñ yi. Xamoo ko?
Non, yooyu moom xamu.
Te mu xewoon fi rek te moom ñëpp di ko am. Boo ko defee nii chaud froid sa affaire naan tak tak sa tuñ yi di vibrer ndax bés mu sëgg ci affaire sëgg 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 wiisoo lu ne loo xalaat rek.
Man kay Li nga xam ne ci gémmañ ga la problème tànk yi nga amee kay, man laa comprendre.
Riis bi la may besti da ko doon riis pour mu mën a egg terre, pour mu mën a daanu may besti.
Ah, da doon naka da doon lële, naka laa koy waxee, da doon naka lañ koy waxee sax, laso waa.
Waa, pour mu gaaw a daanu. Xam nga man dama egg état bu laalante bi duma egg foofu.
Ah. Ok.
Comprendre nga? Léegi nag bi ma kiiwee loolu noonu, ma dama booy laa ci jëlee. Xam nga kañ la woon? Mat na samedi bee passé la woon.
Waaw.
Wax ma samedi te samedi ba tey dama booy. Sama yaay heure ma ne yow looy dox nii, looy écarté ay tànk, ma ne ko ma jiñ ko coton ba seen hygiénique ba ne ko gàttu bi ma ko utiliser damay booy.
Ok, jërëjëf, merci.
Léegi waa dama faale.
Ah, pareego. Wàccal yow, amul suite. Suite bi moom danga kaa bëgg a inventé, waaye duñ ko fi xaar. Allo? Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah, dama bëgg abonné, nan laay def live privé bi?
Danga am carte bancaire?
Si.
Boo bësee fi def abonnement rek sama kaw chaîne, dinañ la indiquer incha Allah.
Ah ok, ñaata la?
Xoolal prix yaa ngi foofu, 3 euros wala 5 euros rek, yow yaay xool.
D'accord, si baax na, merci.
Sa budget toll. Bu dee ci pauvre yi nga bokk, nga jël 3 euros. Bu dee VIP nga nag, nga jël 5 euros. Ñaar yooyu la mooy différence bi. Allo?
Allo?
Oui.
My bestie.
Ah, merci pour le almami, ma chérie, merci. Allo? Waaw.
Ça va?
Ça va?
Wala dama nekk di wax ni bëgguma kenn xàmme sama baat bi.
Kan moo lay xàmmee, ma chérie? Du ngeen bàyyi di xàmmeliku, dugg rek di xàmmeliku nit ñi. Damay bañ ñu xàmmee ma, mbaa xàmmee wuñ ma.
Déglu ma, xoolal, sama jëkkër dafa homophobique tellement. Sama jëkkër dafa bañ góor jigéen, bañ góor jigéen, mais saa yu ñuy sekk day bëgg ma maccal ko bu naaneesam bi. Comprendre ma, saa yu ñuy sekk day bëgg ma maccal ko bu naaneesam bi, te da ngay gis muy siitu di yuuxu, te noonu la bañee ay waxu góor jigéen. Suñuy seetaan ay film ba góor jigéen ñëw rek, nga gis ko muy naan changer lii, affaire yooyu noonu, mais saa yu ñuy sekk, man je comprends pas daal, xaw ma ndax diis la.
Mbaa Ruux nga ko baaraam pour xool?
Non.
Ruux ko baaraam nga xool ba xam baara yow sa loxo ci boppam sax du duggaale ci biir, parce que am na bañ mbañeelu exagéré yoo xamante ne buñ la ruuxoon baaraam, ñun si suñu bopp dañuy dugg sa biir tuun gu yàmbalang googu, sa bayaalu xuja bajaan googu. Mbañeel gu ëpp gi, pourquoi exagéré? Mbañeel yu exagéré yi lan la, lan la?
Noonu la bañee góor ba ci film.
Te yow yaay bëgg ñu dem maccal la sa tuun gu xeeñ googu, doomaraam.
Nee naa la suñuy seetaan film day ne changer lii, changer ma doomeraam yi, xaw ma lan ak lan, mais suñu kiiwee day bëgg ma maccal ko yow Gis.
Non, c'est suspect. Bañ yooyu, yenn saa yi nga gis nit ku bañ góor jigéen, bañ góor jigéen ba boo ko waxee mu ci xol ak xëtër lay def ci wax ji, nga xam ne kii boo xoolee ba ci biir bu naanees gi góor ñi jeexal nañ ko. Sérieusement, boo xoolee ba ci biir góor ñi jeexal nañ ko. Booy dugal baaraam sa loxo bi di dugg, nga jaaraale ci biir yow ci sa bopp, barki rasul.
Xoolal, da ngay dégg mu ne léegi mënatoo seetaan benn film boo xamante ne amul ay góor yi fóonante. Mu ne ñii xawma la rek lan, te suñu duggee ci lal bi rek tànk defaraloo ko xoolal nga ko.
Merci Poulo, ma chérie, merci beaucoup. Poulo, Merci.
Te day bëgg nga dugal làmmiñ bi ci biir bun bi nag.
Te yow da ngay dugal làmmañ bi sa tuunam gu xeeñ googu.
Ah, sama jëkkër la nag, dafa set nag.
Yow moom yàgg ngaa lekk ay puub yow wàccal. Kii yàgg daa lekk ay day de ndax la làmmañ boobu saa yu duggee génn génnaale fa du ay neefere. Allo?
Allo, maa bestie.
Oui.
Dëgg la, waa ji def maa bëgg lu ne la may defal. Waaye may gis ci affaire bi du joxe.
Luy loolu?
Maanaam du mën a soq soq bee des, mën na màcc lool nag, waaye fi mu toll nii pour dugal ci sëy bi rek loolu laa ragal.
Affaire am bi du joxe, c'est-à-dire?
Mën na màcc mais mun ta kat. Laalante bi daal moo des. Allo?
Merci Cooks. Waaw, comme damay jàng mën a laajte rek, xanaa du lii leer na? Ma ne ko xanaa du lii leer na?
Wër na Yàlla.
Wuy ma bum ñaar wax jooju nga wax noonu bum ñaar.
Kon nu ma koy waxee noonu nag?
Laalante du wax nga ko léegi, xam nga yaa ko tey, man nga bëgg a choqué léegi ma bloqué la kii.
Déedéet, dootul amaat, tuub naa ko.
Moo ko tey di yow xamoo kii moo ko tey. Moo ko tey wax nga ko de. Man la bëgg a choqué.
Kii bi Daal moo des. Mën na ko macc daal.
Laal gi moo des, laal gi la mënul.
Waaw, nee na ma daf ma dul résister, am na jabar et tout, waaye man daal loolu laa dese woo te bëgguma di ko jox normal, te su ma ko joxee normal li ma bëgg du ma ko am ndax damaa xaw a bëgg xaalis.
Léegi yow luy problème moom, attends, day ko dal di dugal.
Waa.
Léegi c'est quoi le problème?
Du yàgg daal su ma ko foowee.
Ñaata temps lay def? Merci. Cham bi du joxe, c'est-à-dire?
Mën na macc mais mun ta kat.
Moom ñaata temps lay def?
Moom suy man daal su ma sama bërëb daal du duggal, su dugalee du ma 3 secondes mu wàcc. Naan su ma ko waxee mu naan ma foog ma miin laag ak yooyu, man te loolu dama kaa desee.
Du matal 3 secondes.
Du yàgg de, du fu mu duggee fa lay naan billaay wallaay.
Day dugg rek delloo avance.
Day dugg rek delloo avance, mais macc daal mën na ko te man mënuma, damaa bëgg ku may soq lu am jom.
Après mu jox la ñaata noonu?
Non, pas jox sax, man daf may toppatoo si côté yëpp.
Ah, loolu tamit au moins yow sa aana du ci lax. Parce que génn ci génn ngeen nekk di lii du Ah.
ku ma dërëj. Damaa bëgg ku ma dërëj, jaay ma doole.
Léegi
ma vérifier maay bés ci loolu tamit nit est-ce que mën na cee dugg di ci sëy te mbokk yeeg yëpp xam nañ ko, miin nañ ko, bëgg nañ ko.
Waaye yow léegi boo bëggee ku la dërëj léegi man léegi c'est quoi mon problème?
Ah, nga wax ma solution, fekkee su ma continuer noonu wala ma jéem ko jox doole ba xam dina mën a continuer, waaye lii daal dal.
Ah, jëndal ko lu koy tax mu durer xarit. Awra bi baax na.
Awra bi yem na rek, c'est gérable.
Ñaata ngëb la am?
Ah, am na ñaari ngëb de.
Ça va, ah. Amul benn langal buy xool fu awra di dugg.
Déedéet, amul yooyu yëpp, normal, mais affaire bi daal du yàgg neen du mun.
Ah, nee ko mu jël lële garab comme yow moom yooyu loolu doyu la, satisfaire la, nee ko mu jël lële jëndal ko luy durer loo, luy yàgg loo.
Mais yaa ngi yàq sama kii de.
mën lay Mu ne?
Fi mu toll nii amatuma jàmm, amatuma salaam, heure bu ma nekk damay dawal sama oto sax taal sa live.
Maa nekkoo ci privé bi di dawal oto.
Lépp laay def fi mu toll nii kay ñeneen.
Privé bi bu ko seetaan di dawal oto. Way yow Rosita, bàyyil ma kii. Bàyyil privé bi di, parce que yow instant yi xooñ a ngi lay rey, yow xooñ moo lay rey, ba bàyyil di seetaan privé bi di, parce que privé bi dafa doy waar.
Ah, man te man xamante ne
Ndax laalante sur laalante, kaa laalante sur kaa laalante, foofu amul repos.
Loolu mooy problème bi te xale bi daa bandi.
Wàccal yow kay dangaa bandi. Yow kii mënu laa yor, xaalis bee la dëj ci moom, bul sëy kii, bul sëy kii.
Ah.
Kii du sa size, du sa pointure.
Ah waaw, loolu de dëgg la. Pointure am na solo si mbir mi.
Ah, maa la wax lu mel nii.
Ah waaw, dina sox lu am jom.
Ma benn cas. Ma daal damay sekk ak sama jëkkër. Su may sekk ak sama jëkkër nakate sama goro bu jigéen bi ma dëkkal day taxaw si bunt bi di ma xool man ak sama jëkkër di ñuy def. Yow daal meer la rek, xamul ni kër gi caméra bi ci saal bi mi ngi koy der. Léegi man ak moom dong ñoo dëkk ak sama jëkkër.
Waa.
Jëkkër day dem voyage parfois.
Waaw.
Léegi nag ba mel ni ku xel mate un jour mère bi di ma yëndoo ndax bi vitre néeg bi vitre, porte yi vitre la.
Waaw.
Léegi ma xëy daal yow taal caméra yi di xool, gis mère bi di mballu di seetaan rek. Sama jëkkër nag te mère bi day taxaw di seetaan di mballu boppam.
Te mballu bi doo ko zirik yow.
Waa bis bi damaa njombi su ma gisee loolu maa
Mballu bi sa goro gi di mballu, entre yéendu ak mballu, mballu gi doo ko zirik ci histoire.
Waa bis bi damaa tiit, damaa choqué bu ma gisee loolu.
Ne ma sa anniversaire suba dama lay wàcceel kaamil nga ñëw suñu kër. Musuma lekk ci moom 25 francs. Léegi daal sama anniversaire jot, ma ne xaaral ma organiser ko, invité samay xarit, xam naa dina am jom andil ma cadeau.
Waaw, reewoo jàmm de, man maa ngi ciy ree sax di ci jaay waane te xaw ma suite bi.
Bés daal waa ji dugg si ñëw ak ay loxoy neen, ànd ak délégation wam.
Eh way ndaw Samba, waaw, baadoo la foo ko fekk yii lay def.
Yow daal lekk la ma defaroo lépp, lekk ba pare ne ma sa anniversaire suba dama lay wàcceel kaamil nga ñëw suñu kër. Ne ma suba dama lay wàcceel kaamil nga ñëw suñu kër.
Waaw.
Léegi man tamit ma daal di koy wax sama yaay, sama yaay ne ma wàccee kaamil mel ni ku ñuy wàcceel kaamil ku dee.
Ah déedéet.
Nee na ma loolu mooy sama cadeau.
Loolu ah waaw, loolu tamit lu baax la de.
Ma daal ne amul problème, ma daal di.